Yeah, Mzo the King Boy from Xojil la man. Big Medzo wol ma safaru Jakarta yi ñëw ñu jubilé. Fii ku fi am ndam di nga jubilé, amul siisu. Let's go.
Zoom on the beat.
Waxoon naa ko, naa ko waxaat, ku dugg si ñun di nga fere ne victoire si KTM lii ñu ko weddi woon ñëpp a kérébe. Mzo the King Boy du mandi noo kii dafa nandi boy bi du moromu bandi boo ko ne jàkk di sigi te xam ne amul droit xeex ak ku dul chef de bandi. Duma rapport bu tout tànk di kookali, damay jàpp di la iri di la fàttali li ma jot a def si biir game du ajar. Ku ko weddi topp ma ma wala samay jaar-jaar. Yàgguma si kenn mënul compter samay bakkaar. Ku ma topp si yéen damay tas sa yaakaar. Fii seen rapport yi dañuy yot ni kàkkatar, may seen king bi leen kong fii ba Dakar. Lu mu métti métti si digg bi laay jaar alaa ca dar king boy may seen star. Comme bëggoo ma sori mag si ñaay meli cagabar man daw ca tax saa su ma xëyee fa ma dugg kaar. Ni nga sa rapport dafa tàng man la sa por du mag moom ni ndu xaxal bu yeboon ma sor def nga si rap mi ma la si gën a wéradi bu dere wande amul kenn ku ma gën a jubadi. Mzo lu ne ci saak bi, est-ce que du yëfu bandi? Génne lu ne ci saak bi, xoolal fils attends. Mzo lu ne ci saak bi, est-ce que du yëfu bandi? Wax ma lu ne ci saak bi ho aga. Fii ku ma fi soru si bigee même pas une minute ma def la aga. Balaa muy génnoo neex mu am kuñ may comparel, mais ici y'en a pas. Dama génne ñu activé mode silence na gis na ne Mike aga te ku fi yëngatuma duma la comme que yow gone nga maa ni ko jëlal sa temps. Ndànk ndànk terewula egg fi nga jëm fi ma si tollu neexuma dab bu ko jéem seen ma pik ma wala ne ma ni ko mën a ko Lu tax melow maa ni bëgg a jaawale attaque fan no bopp yee pan mais tege dali yóbbu fan bu dee ci ne nga nag ma xoolee papa karamba ndax dama show ba mel ni jën mu le sow.
Da ngay jéem.
Coow li coow li ñun ñooy métti geng bu fa bëgg a dugg da ngay ñëw daa di rang kunkang cung cang sa rapport bi dafa cang foo ko fekk mu ngi daggu ne benn kankurang foog seen game yak seen esprit dootuma leen may cokki ñëpp ci biir comme may seen baay mu ni ko coow di jib. Mzo lu ne ci saak bi, est-ce que du yëfu bandi? Génne lu ne ci saak bi, xoolal fils attends. Mzo lu ne ci saak bi, est-ce que du yëfu bandi? Wax ma lu ne ci saak bi ho. Ku ma topp ci rap damay tëj sa gaat ba noppi xar sa taat munoo bañ yëfu bandi ku ma ko jaay da ko ni dali sa gaay ndax ñu fi jot a jaar ñëpp laa fay. Fis man la Sadio Mané yow la Sané Maajo fu ñu la dëgg tey man maa tax aw ma jot a dox di gestu wala war di bàkku boo déggee rap bi maa tax man ko ma topp ci rap damay tëj sa gaat ba noppi xar sa taat munoo bañ yëfu bandi ku ma ko jaay da ko ni dali sa gaay ndax ñu fi jot a jaar ñëpp laa fay. Fis man la Sadio Mané yow la Sané Maajo fu ñu la dëgg tey man maa tax aw ma jot a dox di gestu wala war di bàkku boo déggee rap bi maa tax. Man gone bu ndaw du ma fontoo ba ma gisatee dawal ñëw te ne ma tonton xale bu ndaw même pas 20 ans mais du ma wax ay mag ñu xamul du ma tontu eh tontu mag mu xamul du ma tontu eh tontu.